Salaamaaleykum mbokk yi seetaan sunu People TV, man Dallu Ndakaaru maa ngi leen di nuyu. Tey nag maa ngi ñëwaat encore dalalaat ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa xam nañ ko, muy Serigne Bouli bu Serigne Ndiabar. Waa mais Cheikh bi, ziar naa la.
Sama xarit bi, maa ngi lay béggee, di la jox sa wàccuwaay, di am kontaan ak mbégte ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo. Di nuyu aussi waa scène bi, di nuyu aussi borom kër gi. Di sunu xarit, waaw, DJ Yves. Di Waaw, jeex na, di sunu xarit, ñu yàgg lool te lu yàggul ne dëgg la.
sama patron. Dëgg la.
Di ko ñaanal yàgg Yàlla yokkute ak ndam, tawfeex, sutura ak teraanga. Di nuyu ñëpp. Di nuyu Jolof gi sama cosaan. Di nuyu Kaolack gi ma juddoo. Di nuyu Grand Médine gi nga xam ne daanaka sama enfance yëpp fi laa ko defee.
Ndeysaan.
Di nuyu aussi Mbaaw gi nga xam ne actuellement nii muy Cité Adja Marème, fa laay yeewoo. Di am kontaan teg mbégte ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo.
Ah d'accord, kon yow dëkkoo Grand Médine?
Non, fi laa dëkkoon.
D'accord.
Mais bi maire bi décédé, laa dem toxu foofu côté Mbaaw bi, mais ba léegi Grand Médine mi ngi suñu xol. Parce que lépp fii la, tur bi rek fi la nekk.
Fii Grand Médine.
Waaw, moo tax lu ñuy wax dañ leen ñu delloo njukkal ndax lépp ñoom la.
D'accord, léegi Serigne Bouli, dama lay laaj, sama première question mooy saaga yi ngay saaga ci série yi.
Waaw.
Lu tax dañ la ko jox, rôle la wala sa inspiration la, saaga yi?
Waaw, non, saaga yi rôle la rek. Parce que bu fekkee dem nga ci, boo demoon ci ndogu yi, saagawu ma fa. Parce que rôle bi moo laaj loolu. Soo demee ci duman muy maire réseau bi, saagawu ma ci, mooy ma handicapé.
Waaw.
Boobu rôle bi moo laaj loolu. Mais njabar dañ na ma sëriñ la boo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, ceddo la, sàngara la xam ak jigéen ak wax ju ñaaw, maanaam. Nit ku ñàkk kersa la quoi, ñàkk teggin aussi.
Nga dugg ci rôle.
Waaw, ma dugg ci rôle boobu, loolu la rek.
D'accord. Lan moo wutalee cinéma ak théâtre?
Waaw, li wutale cinéma ak théâtre, théâtre sur scène la. Théâtre dañ koy def ci kaw scène. Mënees na ko nag capter, maanaam li ñuy wax captation, maanaam mën nañ koo filmer yóbbu ko ci barab, comme boo xoolee ay Daara Kocc bu njëkk li ñu doon def, am na ay seen œuvre yu bari ci benn salle lañ ko doon tourner, monter ko, doo ko yóbbu fi mel ni RTS. Loolu mën nañ ko capter, ma loolu la ñuy wax captation quoi.
Captation.
Noonu la demee. Léegi bu fekkente ne nag théâtre la, mooy loo xam ne ci kaw scène la, en live, amul coupé, amul dagg, amul monté. Léegi nag bu fekkee côté cinéma bi, série yi ngay gis ak téléfilm yëpp, moom ci domaine cinéma la jëm. Même ci côté expression yi sax, li ngay wane, ñoom ñaar duñu benn. Bu fekkee théâtre lañ lay wax j'ai beaucoup, maanaam da ngay parler peu, da ngay wax lu bari, di jouer lu bari. Bu fekkee côté, waaw, da nga koy taayu bokk. Parce que dañ ne théâtre, c'est la vie de tous les jours, mais amplifié, dañ koy amplifier, maanaam ngir mu ngand.
Laa ilaaha illallah, tey dalal naa acteur de barke Serigne Saliou. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jouer théâtre, yéen ñi nga xam ni ay fansam ngeen, yéen ñi nga xam ni aar neex na leen, déglu leen bu baax. Nga ni théâtre ak cinéma bokkul.
Théâtre ak cinéma bokkul. Bu fekkente ne ci côté théâtre la, da ngay ubbi lépp mu yaatu. Day large.
Day large.
Li anglais di wax enlarge it, da nga koy yaatal ba mu yaatu. Mais su fekkente ne ci domaine cinéma la, maanaam da ngay jouer beaucoup, parler peu. Foofu da ngay jouer lu bari sa biir. Ci biir soxlawuñ gestes yu bari. Soxlawuñ aussi wax ju bari. Soxlawuñ loolu. Da ngay fixer fenn rek jouer, mu gën a naturel, gën a baax. Parce que foofu dañ koy liggéey def ci ay effet. Fee nag amul liggéey def effet, en live la, loolu mooy seen différence.
Laa ilaaha illallaah, mais live yombul de.
Bu fekkee aussi comédien nga, bu fekkee théâtre ngay def, comédien lañ lay wooyee. Mais bu fekkee cinéma ngay def, acteur lañ lay wooyee.
D'accord. Waa léegi sa diggante ak maam Cheikhou Gueye, maa ngi koy nuyu, chéri Sadia, muy Saneex. Da nga doon toppandoo Saneex numéro 2 wala toppandoo ko ak sa relation ak maam Cheikhou Gueye, maa ngi koy nuyu.
Waaw, ñu koy nuyu bu baax, di ko tatagal. Xam nga àdduna, kenn rek moo ci amul idole.
Waaw.
Muy sunu borom.
Dëgg la.
Mais yonent bi sax, Yàlla mooy idolam.
Dëgg la.
Yow li ngay def, am nga ku la inspiré.
Waaw.
Ba tax nga gëm li ngay def, bëgg ko topp.
Mais du ma ko wax.
Waaw, man nag Seexu. Ma koy nuyu, di nuyu soxnaam Sadia. Waaw, dafa def ci sunu carrière lu bari, parce que bu ñu bëggee théâtre moom la. Parce que imité nañ ko ay at. Dem nañ ba Sénégal fii sax, ndeysaan, ñu bari ñu ko doon imité, dañ doon ñëwaat ci man, ma leen defal formation.
Ah bon?
Waaw, loolu moom sunu borom.
Ñi doon toppandoo
Ñu ko doon toppandoo, bëgg ko, dañ doon ñëw ci man, ma di leen defal formation ci côté moom.
D'accord.
Loolu moom sunu borom mayoon nañ ci lu bari. Mais nag jamono di dox, ñu dem ba yëg ne aussi sunu yaram ak sunu xel, bu ñu toppee métier mi, am na leneen lu mën a feeñ ci ñun lu imité. Après ci lañ arrêté imité bi, jëlaat beneen ligne.
Ligne boobu nag moo ñu indil fi ñu toll nii ak li ñu jot a am nii.
Mais Sanex yaa ngi koy dégg.
Waaw, ñu ngi njabar bi ñoo ci bokk. Ñoo ci bokk liggéey. Mu ne waaw, mu nekk ku baax aussi, doon koo xam ne foo ko fekk dafay yokk jeune talent yi. Di leen wax ne jàpp leen, bu leen bàyyi, am leen fulla, am leen fayda, gëm leen seen bopp. Loolu moom waxam la. Waaw, muy koo xam ne moom idole la quoi.
Waaw, idole la. Dama koy fekk Kër Matar suba teel, moom maam Cheikh Gueye, chéri Sadia, ah Sadia xaritu Awa Mbaye borom Paris, maa ngi koy ziar. Sa digganteeg Albouri mbër.
Waaw, Alboury bi dem pen na njéeme. Waaw, layti cukkali cukkali njaan njiglaan sarajaat njaay Alboury daar daar. Waaw, kooku moom maanaam sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, xam naa loolu.
Am naa nag ñett rakk sax après moom mu doog a ñëw. Xale bu ndaw la, Alboury judduwul de.
Ah bon?
Waaw, am naa.
Ñi ngi naan Albouri moo la mag, ñi naan sa doomu baay la, wax ji bari, ñi naan bokkuñu ndey ak baay, wax ji bari na lool.
Ñoo bokk Njugur Ja ak Moussa Wuri. Loolu moom ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey ak baay. Mais dama ne la pour nit ñi xam ne du mag, xale la te làmb xale. Waaw, judduwul. Am naa ñeent sax, ñeent rak après moom mu doog a ñëw.
Mais xanaa yaay taaw?
Non, du ma taaw pourtant.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla.
Da ngaa dooj rek.
Waaw, dama dooj, yàlla dogale aussi sunu yaay teel a njaboot.
Ndeysaan.
Waaw, teel a dugg ci sëy, teel a njaboot.
Macha Allah.
Njaboot gi yàlla na ko yàlla barkeel, teg ci loxo. Ñuy nuyu sunu taaw bi nga xam ne mooy Penda di sunu taaw. Ak Aas ak Ndey Njugur ak Coon ba ci Amet. Ñoom ñooy ñi ñu mag. Rakk yi nag ñoom ay Fanjaay, Ami Sala, ah waaw, ba ci Ndey Njugur tam sunu mag la, moom it ñu koy nuyu. Mi ngi noonu daal ak Mbàkke.
Mais Alboury, dégg naa guddi yi jël na avance, ah dégg naa jël na avance.
Waaw, jël na avance. Waaw, am na combat boo xam ne moom am nañ ci yaakaar aussi, parce que ñun moom li ñuy wax rek dañ ne booy bi, man roi des arènes laa gis ci moom. Waaw, parce que li mbër laaj lépp am na ko. Am na fit.
Aziz Ndiaye, déglul.
Am na fit torop. Te ñu bëri dañu jàpp ne booy bi du mbër. Booy bi mbapat na, mbapat yi ci Sénégal yëpp wër na ko. Moo Reug Reug dañ doon bëri ba réer. Ay nag ak lu ne Alboury jël na ko indi ko fii. Champion la, dafa topp bëre, tarbiyu ko ay at. Ba pare doo ko génn nii. Mais ñu bari loolu lañ comprendre. Comédie bi ci ñun la, sam papa moo ñu gën a neex.
Waaw, neex bi quoi.
Sam papa ñu gën a neex. Nga dem ci coon mu rey la, nga dem ci Mbàkke dee. Nga dem ci gaynde mu gaañu.
Dogali la.
Waaw, loolu moom. Loolu ñun la quoi. Loolu nag lu naturel la, ci deretu nit ki la nekk. Léegi nag loolu bokkul ak làmb ji mi nekk dara. Et puis làmb dafa laaj xorom.
Dafa laaj.
Moo tax may la am na fit. Am na doole, am na bëre, am na xorom, am na taay bi. Kon lan moo ko dese? Loolu la ñuy wër ci champion. Booy bu xel mi dalee dëgg, mu lekk naan, te dama bëgg promoteurs yi wala yenn gars yi nga am na am ngeen doole, ngeen di ko jox làmb yu combat yu dëgër.
Ñoom Assane Ndiaye.
Bi ci des, bëgg naa ngeen jël ko, utal ko visa, mu génn réew mi dem entraîner ji, parce que boo amee taay bu mel ni ci Sénégal, dañ cee war a xar sa tànk tubéy. Parce que kii génn naa sax làmb, mais kii mën na représenter Sénégal fu nekk bu fekkee xelam dal na.
Kan, Alboury?
Waaw, xanaa xamoo nit maanaam booy bi taayam.
Promoteur lu ngeen di xaar.
Waaw, dañ ko jël yóbbu, génne ko, mu génn dem fu mel Waaw, dem fu mel ni États-Unis.
Alboury. Defaru.
Defaru ñëw taxaw, parce que taay yi léegi àdduna bi dañ koy soxla.
Non mais bien sûr, waaw, gabarit bi.
Non, dañ koy soxla, maanaam waaw, moom Sénégal war nañ koo taxaw ci loolu.
Incha Allah.
Après dina sax génn door làmb nekk ci leneen. Parce que dañ koy soxla ci lu ne.
Waaw, da ko yóbbu ci série yi.
Waaw, non, yoon la, pourtant joué nañ man ak moom.
Waaw, xam naa.
Mas nañ def benn affaire, mas nañ defar benn affaire ak Sa Ndiogou.
Ndeysaan.
Boobu daanaka mi ngi doog a débuté, mais en tout cas champion la. Nañ ko bàyyi xel. Waaw, champion.
Alboury, maa ngi koy ñaanal, ah di ko wax ni ko xam naa ne émission bi bu ko Assane Ndiaye promoteur gisee, ah wala Jolof, ah wala ñoom Aziz Ndiaye, di leen ci taxaw wutal ko li nga xamante ni mooy avance, mu dem tukki defar yaramam. Ah waa, mais boss.
Waaw.
Xam nga la lay laaj. Artistes yi, comédiens yi, daf ci am ñoo xam ni dañoo, du ma tudd tur, mais dañoo ñàkk fulla. Dañuy dem ci bureau yi, ñu leen jox ay paas ay junni. Yow nan nga gisee loolu, maanaam toj Sénégal ba pare di dugg ci bureau yi di wayaan?
Waaw, loolu moom ñàkk fayda laa koy jàppee. Xam nga du sax comédien yi, mais xëj na comme comédien nga invité, mën nañ ci wax suñu côté. Mais àdduna bi, àdduna, waaw, dama la bëgg wax àdduna bi fépp la. Tey boo xoolee même yéen seen côté, am na ci journaliste yoo xam ne wala animateur yoo xam ne maanaam fulla ji war na ci ñoom ak fayda bi ak caractère bi nekkul ci ñoom. Mais loolu man pour man ñàkk fayda la.
Xam nga tey bi nga ñëwee sama place nga ma fekk.
Ngay liggéey.
Waaw, parce que li tax mooy bëgguma di taxawaalu, bëgguma dem di wayaan, bëgguma dem di ñaan. Parce que ki ngay dem di ñaan sa nawle la.
Dëgg la.
Yàlla jox na la loxo, jox la xel, jox la kattan ak ndëgër laay goo mën a ñaqee. Demal nga liggéey. Liggéey ñaq jariñu.
Waa mais est-ce que gisoon tamit artiste bi day am fansam mu bëgg ko, léeg-léeg yow dañ lay woo, sama doom day anniversaire, kaay photo ak moom, mais foofu day am per diem boy.
Non, loolu bokkul ak léegi dem ñaan.
Dem ñaan, waaw.
Xam nga man fu ma nit woowul du ma fa dem.
C'est intéressant.
Waaw, fi ma toog nii. Maanaam ki star bi gën a mag ci àdduna bu taxawoon fii ma taxaw nii, buñ ma fa woowul du ma fa dem. Man loolu sama ngëm-ngëm la. Maanaam fun la woo, man dañ may woo, damay jóge fi dem ba Louga wala ma dem ba Ndar wala ma dem ba barki dem laa jógee Gambie. Tey fans ñoo la déplacé dem. Nga fuñ la woo. Waykat ba ne na rafetul doomu Gaynde Njaay wacci waasoom jaxasoo xër yaak bëy day indi yabel.
Laa ilaaha illallaah, dëggati naa dëgg, waxaat ko.
Rafetul doomu Gaynde Njaay wacci waasoom jaxasoo xar ya ak bëy ya yabel la koy indil.
Dëgg la.
Foo war a dem demal, mais foo warta dem toogal.
D'accord.
Ndaanaan lu du fausse rendez-vous ak mbëtt mu du tegg yoon, kenn du ci tàggoog noo fanaane naka yaram bi.
Ay waay Samba, ay waay, man maa ngi déggati waay, man daalu Ndakaaru. Acca yéen ñi seetaan sunu People TV ba tey, ah ngeen baal ma te ci ñaq bi fi ñu nekk nii, naaj bi tàng na, dafa war a dem répétition nii sax, ñun tamit ak taw bi, ah ñu yàkkamti lool. Mais Serigne Bouli, dafa am loo xamante ni il faut ñu wax ci politiciens yi. Léegi dañoo faral di xaritoo ak artistes yi, def genre récupération. Maanaam yow Serigne Bouli, benn politicien jël la ànd ak yow pour say fans topp ko.
Waaw, loolu man kenn du may utiliser ngir loolu.
D'accord.
Ku ma woo nag di ma liggéeyloo, man nga ma woo doon politicien am loo may liggéeyloo, su boobaa dinaa déplacé wu ñëw defal la la nga ma sant ca la tolloo ak la nga ma fay, ma dem sama yoon. Mais du ma dem ci ku ma bëgg di la jéem a bëgguloo ki ma bëgg man, wala ma lay bëgguloo nit.
Pour sa intérêt bopp.
Du ma ko def.
D'accord.
Parce que nit ku nekk dafa am lu ñuy wax, nit ku nekk da nga am àq ak yelleef ci sa bopp.
Dëgg la.
Sa bopp li muy yëg ak li muy sentir, demal nga def loolu.
Dëgg la.
Mais man bu ma nit bëgg ba ma koy xëcc wala ma koy virer ci loo xam ne nii bëggu ko wala sentiru ko.
Temps yi ban politicien nga nekkal? Temps yi dégg naa am na koo nekkal, Anta Babacar Ngom.
Non, man moom fi mu ne nii voilà, man ñëpp xam nañ ne parce que li danger mooy boo nekkee nit ku siiw waroo far.
Dëgg la.
Maanaam.
Te dee njaaxanaay.
Waaw, maanaam mën nga far au fond sa xol. Tey sama xol boo ko ubbee di nga am loo ci fekk mbaa di nga am koo ci fekk.
D'accord.
Mais warta fës.
D'accord.
Ndax nit ñi mën nañoo bañ nit bañal goo xam ne dañ lay bëgg de, ñu bañ nit nga bëgg kooku ñu jaare fa bañ la.
Bañ la. D'accord. Diggante Pape Diouf, Wally Seck, Sidi Diop, showbiz bi, Ameth Thiou dem fële, Ndeye Ba Ndeye Ndiaye Banaya dem fële, showbiz bi ni mu mel nii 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 nii, loo ci xam en tant que artiste yaa ngi ci biir showbiz bi?
Waaw, maa ngi ci biir showbiz bi, mais man li may wax chaque jour rek mooy nit ki daa war di rafetal digganteem ak boppam, wax ma digganteem ak nit de.
D'accord.
Daa war di rafetal digganteem ak boppam.
D'accord.
Xam li tax Yàlla sàkk ko, xam wax daxate karam naa bànne aadama bi Yàlla wax ci nit ak valeur bi Yàlla jox doomu aadama, nga xam ne gaynde dëgg bu ne woon bërët nit ne bërët taxaw xool gaynde gi ci sañ-sañam, bu ko dëggalee boppam gaynde gi abal ko.
Pape Diouf ak Wally, kan nga gën a bëgg? Koy déglu ak Sidi Diop, am na koy déglu?
Non, man.
Sànq sa oto dégg naa, du ma ko wax nag parce que du ma ko wax nag, mais am na koy déglu wax.
Waaw, ki nga dégg rek laay déglu.
Mooy kan?
Ah, ki nga déglu.
Ah, dama koy wax de.
Non, ki nga kooku rek laay déglu. En tout cas, nañu rafetal diggante yi.
D'accord.
Maanaam bëgg koppar wala dara, wala bëgg ku la yëkkati, bu mu tax nga yàq diggante nit ak nit. Ñoom it star yooyu nañu am crédibilité. Diiñ xam ñooy ñan. Ndax ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sedd la. Man loo doon doon sama waay, boo bëggee ñëw bëgg maa way diloo ci nit, dama lay teel a freiné.
Mais temps yi Wally mi ngi may oto de ah.
Waaw, mais xam nga oto, man moom li may wax rek, man Yàlla laa yaakaar. Teraanga nag teraanga la.
Sa oto bi dégg naa Wally la ko jox.
Amin, xam naa day waaj a ñëw.
Serigne Bouli, dégg naa Wally da nga koo may oto.
Waaw, gis nga Waly, waaw, na ñëw, maa ngi koy xaar de, Waly Faramaren. Waaw, oto bi moom bu ñëwee bëgg nañ ko quoi. Loolu moom nit ku baax la.
Nit ku baax la, waaw.
Parce que li muy jëf ak li muy def yëpp, nit ñaa ngi ci teg seen bët.
Dëgg la.
Ñi ngi gis ne mi ngi accompagner askan wi. Képp koo xam ne la yeyoo nga ndimbal.
Dëgg la.
Te mu yëg ko, daf lay jàppale.
Dina ko def.
Waaw, loolu moom gis nañ ko ci moom.
D'accord.
Ba pare am na benn valeur boo xam ne waaw, am na valeur boo xam ne yëkkati na ko. Jox ko nit ñi quoi moom. Ci côté gis-gisam. Ci côté xoolinam. Ci côté jëfinam. Ci côté doxinam quoi. Macha Allah.
D'accord, sama dernière question, yéen ñi seetaan sunu People TV, sama dernière question mooy Ousmane Sonko nee na du lekk, sonn na torop.
Jàkkaarloo Ousmane Sonko en tant que artiste comédien, nga wax ak moom.
Waaw Ousmane, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay en tant que artiste comédien Cheikh Omar Diaw, di wax it ci baatu artiste comédien yëpp, ndax am naa ci sañ-sañ ci Sénégal. Avenir nga, ku Yàlla may xam-xam nga, nit ku Yàlla dénk mbooloo nga, te bu la benn nit bëggee, lépp looy jëf ci àdduna war nga koo settantal, war nga koo xool. Am na ñoo xam ne ci Sénégal génnu ne ak ci bitim réew, sa jëmmu sax moo leen gënal seen bakkan yi. Ñooñu il faut nga sédd leen, bàyyi leen xel. Dëgg la, nattu sunu borom ku mu bëgg rek la koy teg, teg na la ko ba noppi. Waaye nag ñuy sàkku ci yow, di ñaan ci yow nga lekk, ndax Sénégal daf la soxla, Afrique daf la soxla, àdduna bi daf la soxla, ndax boo yoree xam-xam bu sell, da ngaa bokk ci luy suqali réew ma nga ne, da ngaa bokk ci luy suqali Afrique, bokk ci luy suqali àdduna bi. Kon ñu ngi lay ñaan yi waj ilaahil karim, lépp loo jàppoon bàyyi ko te nga lekk naan, sunu borom dellool sa sago, ñu réglé li ñuy réglé, nga delluwaat sa kër njaboot. Loolu dañu la koy sàkku li wàcc ilaahil karim.
Yaakaar naa Serigne Boule wax na la ko, Ousmane Sonko, lekkal, naanal ataaya, nañ la toggal kaldu wala c'est bon wala ceebu ñebe, ah lekkal ah. Waaye mais Serigne Bouli, fi ma la fekk fii muy Parcelle, ndox mii nag, parce que bi ma ñëwee pour ñu jaar sax, yow sa oto yaa ngi ko gaare ca taliba ndax ndox mi. Ana seen maire?
Waaw, maire bi moom ñu ngi koy woowaat, yàgg nañ ko woo ci lii, di ko ci woowaat. Man moom wax dëgg ne Yàlla am sama maire gox, xëy na moom laa miin, moom laa xam. Mais monsieur le maire moom moo remplacé Moussa Sy.
Moussa, ah d'accord.
Moom moo remplacé Moussa Sy, moom mooy maire Parcelle yëpp.
Mooy maire Parcelle.
Waaw, te lii rafetul.
Rafetul, rafetul.
Waaw, lii moom rafetul.
Rafetul.
Ñu koy woo parce que lii cëram la, moom moo ko war a liggéey.
Monsieur le maire.
Waaw, ñu ngi lay woo.
Jigéen ñi buñ jógee marché dañuy xuus. Jigéen ñi, xale yi mënatuñu fo. Menuisier yi mënatuñu liggéey. Ngir Yàlla ak Yonent bi, Parcelle ngi taa ak ndox. Monsieur le maire, sort, tu gères ça.
Yow la ñuy xaar. Ah, jigéen ñi sonn nañ, te fii nawet bi bu xiinee sax day taa.
Day taa.
Te tey da nga fekk ndox mi génn. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay woo di sàkku ci yow nga ñëw taxaw ci nu mu gën a gaawee, parce que askan wi soxla nañu loolu, te loolu lañ la falee, loolu lañ lay doyee.
D'accord.
Waaw, nit nag da nga koy dimbale ci instant bi mu jotee. Ñu ngi sàkku ci yow di la jox cër ne la nga ñëw lijjanti ñu sunu ndox mi, macha Allah.
D'accord.
Ayca.
Acca, mi ngi noonu. Ah, yéen ñi doon seetaan Sunu People TV, Serigne Bouli, gis ngeen ko, li mu wax leer na. Ah, di leen nuyu, di leen jox dig daje ak beneen ndaanaan ci lu yàggul dara. Waaye nag di wax ni ba tey, ah, Ousmane Sonko, lekkal, naanal ataaya, bàyyil grève de faim bi. Di wax tamit ki nga xamante ni mooy monsieur le maire, mu gaaw dindi ndox mi. Gis ngeen ndox mi ni mu mel fii ci Parcelle, ah, te askan bee ko far pour loolu. Ma bàyyi la nga tàggatoo, Serigne Bouli, gannaaw damay xuus, ma teel a xuus balaa ngaa ñëw.
Waaw, tàggatoo bi di la santaat, di la gërëm, di am kontaan ak mbégte ci jotaay bi. Di gërëm aussi ki nga xam ne moom mooy DJ Yves, di sunu xarit. Di gërëm aussi sa caméraman bi. Di gërëm Daaray Xamle bi nga xam ne mooy sama compagnie. Di gërëm aussi sama apprenti yi nga xamante ne nii, macha Allah.
Atelier nu mu tudd?
Mooy Jolof Couture.
Ma may la publicité.
Waaw, fii mooy Jolof Couture.
Jolof Couture.
Waaw, di woo ñëpp, di gërëm sama apprenti yi baax a baax a baax. Ñoom ay jàmbaar lañ. Soo fi newut ñoo fi nekk di liggéey.
Ndeysaan.
Di gërëm aussi Cheikh Omar Diaw famille ñi nga xam ne samay fans lañ daje ubbil ma benn groupe.
Ndeysaan.
Di jàpp ci liggéey bu baax. Di gërëm, su ma gërëmee bureau bi rek, ku ci mel ne Ablaye Diak, Ndeye Ndiaye mu Serigne Fallou, El Hadj Mbuub, Mourtala Dieng, Fat Kiné Ba, Cheikh Omar Diaw, Cheikh Omar Sall bu Kër Massar. Waaw, ñoom su ma leen gërëmee rek, daanaka ñoom yóbbaale nañ mboolem ku nekk ci biir bureau bi géew. En tout cas li duuf ci nag wi xajut ci cin li. Waaw, ñu ngi koy waaj.
Waxal fooy dal, fan si ñu fekk la fa. Parce que ñu baree may laaj Serigne Bouli fu muy dal.
Waaw.
Am na ñoo xam ne mënuñoo ñëw fekk si la fi nga nekk. Dañ lay kar Touba. Waxal fooy dal.
Voilà, léegi kon fans yi, Yàlla dafa maa teg nattu ci màggal gi. Mooy samay fans ñoo dajaloo lu mat ci 10 nit ak nangam invité ma. Kon mënumaa fixé wu fenn. Mais en tout cas Touba moom, ku góorgóorlu tuuti, koñ boobu fël mën nga ma faa fekk, ndax bëgg naa dem fépp.
Ah bon?
Yéen xaar leen ma ci booru jumaa ji rek, à gauche.
Léeg-léeg mu dajeeg sax daal Ndakaaru.
Waaw, jeex na tàkk. Ay ca di am kontaan ak mbégte, sunu xol sedd na.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla lafal la cat. Yow it ko am talent nga, di liggéeykat, macha Allah, am voix bu baax.
Sama xarit nga.
Mën li ngay def, am fulla, am fayda, ba pare am patience, te loolu mooy lépp solo. Di wax na jàppal rek, ñor di moom bu daggul dikk mbaa mu yendoo teeng. Ay ca bég nañ.
Yves indi na lépp.
Yves sama xarit bi bége.
Borom guddi gi.